Mbokk internet yi Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun seen émission Tribune d'actualité daf leen di dafay dellusiwaat. Waaye tey dañoo seet ci suñu maman, kër gi miin ko lool, waaye sénégalais miin ko lool, The Queen, ñu koy wax buuru seetkat yi, la grande voyante Selbé Ndom. Tey nag moom la ñu seq ak moom waxtaan. Balaa ñuy ñëw nag ci li ma tiim nii, dama koy nuyu ba pare, bàyyi ko mu dégg mooy ko internet yi Sans Limites ñëw ci waxtaan. Maman, maa ngi lay nuyu, la ziar.
Waaw, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla rek, sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla, julli ci yonent bi muy Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba Xaadim Rasul, moom mi nga xam ne damaa fekk sama baay doon murit, ma juddu doon murit, di gën a yeesal sama njébbal ci moom, julli ci yonent bi encore du doy, di sant Sëñ Muntaxa, nuyu Sëriñ Moustapha Sy, di ziar Maam Baay Laay, Maam Limaamul Mahdiyu, moom mi nga xam ne moo tere woon ñu tëj ma ca kasop Rëbës ba. Maanaam di ziar àdduna bi yëpp, di leen nuyu, di nuyu borom Sans Limite, ah caméraman bi et tout, di leen ziar bu baax a baax, di leen wax ne tey nag moom émission bu neex lay doon, incha Allah.
D'accord. Alors émission bi nag, li tax ma ni sax day neex wala ma koy dëggal mooy dañu fa fekk surprise. Xam nga moom xale yu bari nag dafa mel ne fekk fàtte fekkewuñu jamono bi nga xamante ni yaa ngi dugg ci wàllum seet, maanaam sénégalais ñu lay découvrir. Boo xoolee ci côté fin 2010 jëm 2011 la. Lii nag ma tegale ni lii moom yaakaar naa moom weddi gis bokk ci lii nag. Yaay archive yii nii nga tegale nii, xanaa da ngaa war a bàyyi seet de, ndax lii moom ay confirmation yoo xamante ni journal bi ci wolof niñ koy olof di waxee, journal bi moo ko bind.
Waaw, lii day xam nga lu ne fànn kenn du ko jeex. Ñiy wax naan ay seetkat bi mënul ak di ma jéem a suufeel, moo tax ma luqati archive yi, won leen ne du ma seen morom, ndax ba may jóg booba ñoom ñi ngi tëdd di nelaw. Fit ba ma am ba jóg mën a taxaw ne maanaam Lac Rose day daan Pa Morlo booba, waxal leen date bi, bu ko defee ñoom ñu xam. Gis nga ko.
Li ñu bind mooy Lac Rose va battre Pape Mor Lo. Selbé Ndom.
Des na yeneen.
Ba pare su ma jumul sax 2011 la woon.
Waaw.
Te combat ba nag Pape Mor Lo kii moo ko daan, Lac Rose moo ko daan.
Waaw.
J'ai vu la chute de Eumeu Sène à deux reprises. Combat Modou Lo Eumeu Sène ma nag, Eumeu Sène daanu woon na ñaari yoon nag.
Xam nga man ne woon naa leen ne, xam nga waxoon naa leen ne L'Obs kii La Tribune. Man woo naa Ahmed Aïdara, nee naa ko gis naa diggante Eumeu Sène ak Modou Lo, xam naa kan mooy daan. Mu ne ma kan mooy daan? Ma ne ko Modou Lo mooy daan Eumeu Sène. Teel a wax boobu ma teel a wax moo tax coach Eumeu Sène daal di génn ne man mënumaa daan Eumeu Sène. Liggéey ma ba sama bopp bi yàqu, may dem ci sama armeelu papa ba, waaye jéggal naa ko, jéggal naa ko, ndax xam nga li tax ma génne ko, ñuy wax ne dañoo dëpp combat ba ñu fay leen ci xaalis, ma won leen ne dëpp combat amut. Gis ngeen, won naa leen article bi, wonaat leen ko ba wonaat leen ko ba ñu gis ko. J'ai vu, gis ngeen Selbé Ndom mi ngi noonu sol fa benn bazin ni j'ai vu la chute de Eumeu Sène.
Deux fois.
Deux fois, te gis ngeen ko. Kon maanaam faaw mu leer rek, tey moom dañoo ñëw ci archive yi.
Parce que chute deux fois am na fa, parce que Eumeu Sène benn instant dafa def quatre appuis. Si la moo loo do kiiwaat. Bon, je pense que lii moom.
Wax leen date bi ba ñu xam ko.
Date bi mi ngi nekk le 28 juin nga ko waxoon, vendredi 28 juin. La woon ci atum 2013.
Gis nga ko.
Waaw.
Kon leer na.
Premier combat bi quoi.
Voilà.
Bi tamit rek nii bi ngay wax naan roi des arènes, roi des arènes ba woon muy Yékini. Balla Gaye da koy daan.
Waaw, xam nga ginnaaw ay mbokkam dañ maa wax ne dañ maa ñaan ne bu ma tudd ci turam. Ndax combat ba dafa metti ci ñoom. Ah, te man may séeréer. Ñoom buñ ma ko ñaanee dama leen koy may. Mais gis nga date bi ma waxoon ne Balla Gaye doon day doon roi des arènes ak wet ga yëpp, Yàlla may ma ko. Kon ñu war a xam ne The Queen mi ngi noonu.
The Queen. Waaw, bi moom raag ba naaw la woon, waaye combat bi tamit Gris Bordeaux va battre Baye Mandione.
Ni ma ko waxee woon tamit noonu la ma ko Yàlla defalale.
Mu daan dóor.
Waaw, ba dama waxoon nag ba wax sax ne Baye ma ñoom dañ yenu ñaari loxo yi, mel ni jonkoon, mel ni ku jommi. Te noonu la demee woon. Gis ngeen The Queen mi ngi noonu. Voilà, ni laa leen di tontoo ñuy wax.
Ni ngay tontoo seen noonu yaay.
Waa kay.
Baax na, ñu xoolaat. Waaw, Pakala.
Selbé Ndom voyante, Pakala va battre Elton, parce que su ma jumul combat boobu.
Noonu la demee.
Pakala da koo jàpp dëj ko.
Bii c'est l'Observateur. Journal bi gën a mag ci journal yi, gën cee am doole.
Père yaa
Ñoom ñoo non, L'Obs, macha Allah, ma fa amoon sumay frère. Maanaam ñoo ma doon jël. Benn seetkat bii ci Sénégal moo fi doon génn journal naan nangam moo fi am. Yàlla ko di ko def ne woon naa Pakala mooy daan Elton, te noonu la demoon, sant Yàlla.
Alors mu des na yeneen, mais benn bi la ñuy jaan daaneel, yeneen yi mi ngi ci mbuus bi nag. Ñu ko bëggee lim fi la ñuy fanaan. Bathie Seras, Boy Kayre day daan Bathie Seras.
Bathie Seras day daan Kayre.
Waaw, day daan Kayre.
Waaw, gaayal gaay woon leen ko. Jour boobu ñeenti combat laa am. Ndax Lagros ci la doon bëre. Maanaam mu nekk ay archive yu wóor yu wér. Di leen wax ne seetkat baa ngi nii rek. Numéro yi 77 la, 744 39 18, 77 737 67 46. Su ngeen amul temps bu ngeen ma ko defal ci écran bi, ngeen bàyyi ko ci nit ñi jël ko. Man lu wóor laay def, lu wér. Ba may jóg, billahi wallahi watallaahi, kenn xalaatul woon sax. Korom ak fay laa fekk muy def ay miracle, di yey ay xottu butéel. Man ma ñëw na tas ci digg bi, doon jigéenam, naan leen lii lay am, wet gii lay amee. Am na ci boo xam ne Tyson la, dama ne kanam gi day taq suuf, mi ngi ci yeneen archive yi. Du jar may jël temps bi lu bëri. Voilà, Balla Gaye, Tyson, yëpp mi ngi ci biir. Kon di ko sant Yàlla. Ah, man nag Yàlla moo ma may choisir moon loolu. Nekkul na Selbé Ndom dafa choisir doon ab seetkat. Nga ñëw tegal say tànk, may toog di la seetal. Waaye ginnaaw sunu borom jox na ma ko, dama koy daal di nangu. Loolu la Yàlla dogal.
Waaw, mais waxatoo si nag quoi, lan moo tax waxatoo si?
Waaw, xam nga samay doom dañoo dem ba màgg, dégg ñi nga xam ne maanaam xamuñu àddina, dama ci daggal ay saagay ndey, ñoom ñi gis ci seen bopp, dem ba làmb bu amee ñoom dootuñu amati jàmm. Te man mënumaa am doom tey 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 tey, maanaam ma sédd xale yi cër rek. Waaye nag ginnaaw làmb dafa nekk ci sama deret, mën naa xëyaat rek wax, day fekk nag ma jéggulu Yàlla sama borom, ndax dama waat ci barkati laa ilaha illallah ne man dootuma wax làmb. Mais su ma neexee aussi ma wax làmb, ndax waatu moon ci turu kenn, ci turu Yàlla moom laa waat. Mais pour l'instant jëlaguma
Mais xanaa mën nga ñëw mën a cofal rek si diggante Siteu ak Papa Sow. Xam nga ci làmb ji ba le paas dafa am coow ak yooyu. Seetkat yu bari nag doon nañu wax sax ay Siteu ay daan, waaye waroon nañoo gis nag coow la quand même. Yow moom waxoo si woon, yow nag loo ciy wax?
Non, parce que deret ji man gisoon naa ko. Moo tax waxuma ko. Deret ji man Yàlla sedd na ko daraja yonent bi nga xam ne toog naa ci barabam bi. Gisoon naa deret ji. Loolu moo nekkoon làmb ji. Mais keneen ku la wax ne kii mooy daan, amu ci woon. Deret ji moo doon làmb ji yëpp. Beneen dara waru foon a amaat. Yàlla bu mu am dara ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Làmbi Siteu, Papa Sow, deret ji moo doon làmb ji. Mais léewtoo amul, bëree amul. Man Selbé maa leen wax loolu.
Bii di ñëw na léewtoo dina am, bëri dina am.
Non, man gisuma ko, xooluma ko, bàyyi ma sax xel. Yàlla dafay def tey jii su ma ci bàyyi woon xel tey ci guddi gii, wala ma bàyyi ci xel lambi Boy Niang ak Balla Gaye, Sa Thiès Reug Reug, billahi wallahi watallaahi, su ma ci bàyyi woon nii sama xel, bu subaa ma ne la diw mooy daan. Mais ginnaaw nee naa duma ci wax, bàyyi ma ci xel. Suñ ma ko wonee nit yu wonee tamit dinaa xam. Waaye mën naa am ma noppi. Waaw, mën naa am ma noppi. Comme ginnaaw annoncé naa ne man du ma wax. Nit ñi dañ may sonal, mère Selbé waxal, mère Selbé nangam. Mais nañ ma bàyyi nii rek ma noppalu tuuti daal. Waaw, xale yi ñoo tax. Sama benn doom mi Casamance nee na ma yaay boo waxee du ma am jàmm.
Ndeysaan.
Tant que làmb ji jeexul te moom mi ngi Casamance tamit damay sonal sama mbokk yi, sama grand frère tamit la même chose, day metti daal. Faaw may di leen di bàyyi ñu noppal, da ci am solo.
D'accord. Alors bu ñu waxee si wàllu actualité, coow lu juddu ci diggante Sanex ak ki nga xamante ni moom mooy Vieux Ba, daanaka sax si Lamine Ndiaye la tàmbalee, ñu leen di tuumaal ci wàllu kase. Mu mel ne ñoom lu wolof naa ku ñu tufli nga tooy. D'ailleurs Sanex sax génnaat na dal ci kawam ba ne ko suñu kër nga nekkoon 14 ans. Yàqante boobu ak tuuma bi ñuy faral di tuumaal ñoom groupe Soleil Levant, noo ko gisee?
Di leen siyaare, di siyaare Sanex, Jojo fekk na ma ngénte sumbulu. Di leen ziar parce que wax ji mi ngi bëgg a bëri Soleil Levant. Ginnaaw Yàlla def na Sanex moom la ñëpp ràññee. Man Sanex ama ci gën a neex. Jamono yi muy yëg ci garab yi, di daw di yuuxu ci xamb yi, Dama doon reetaan ba suma bët yi jooy, ci laa bëggee Saneex. Vraiment di ko bàyyi xel. Mu doon ku baax. Waaye ginnaaw moom nit la. Ma ñaan ko lenn rek. Ndax coow li dafa njëkke ci Baye Fall. Mi bët yi muuru. Mu di leen xarab. Ñëwaat jamono yii ma gis Lamine Ndiaye ne da leen a yoreel xaalis. Baye Ili am na lu mu doon wax ci ñoom ne Saneex da koo tàggee. Parce que dama leen di bàyyi xel. Maanaam Saneex moom ci boppam. Nga xam naa ne am na ci cër. Faaw mu waxtaan ak ñi ko bokkal lii bañ a amati. Ndax théâtre te buñ koy seetaan ginnaaw Yàlla ak yonent bi di si seetaan bu baax a baax a baax, Soleil Levant am na ci. Bu dee 90 la. Soleil Levant am na ci 89. Benn bi ñu séddu ko ñeneen ñi di ñaan Saneex rek. Loolu bañ a amati, na leen nañu wootanti ci seen biir waxtaan. Bu ñu reyante na nekk ci door média. Parce que lii bu ëppee dinañ leen tuumaal, dinañ tuumaal Saneex ak xarit ba ki rasta woon.
Baye Fall.
Je ba non, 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 am na keneen ku rasta woon. Aziz Niane. Xam nga mook Saneex ñoom nii lañu. Jojo doogu ñëwaat, ñett ñi ñoo bokk gang. Parce que nit ñi lu ñuy gis loolu la ñuy wax. Di leen ñaan rek lépp lu ci nekk rek ci daraja yonent bi ñu waxtaane ko seen biir. Bu fekkente ne dafa am ñu leen yoral xaalis, nañ leen fay seen xaalis. Te affaire bi ba ñu génn. Ndax ñoom ñëpp a leen fonk. Ñëpp a leen naw. Ndax théâtre li ñuy théâtre. Soumboulou Bathily li tax ma gën koo bëgg mooy théâtre bu mu théâtre woon sonn. Yaayu Aziz sonal ko lool tubaarikàlla, muy muñ rek Aziz di ko sot muy daw di muñ. Maanaam ma xam ne tubaarikàlla Soleil Levant am nañ talent, am nañ expérience. Mais buñ demee ba heure bi ñuy fantasiro ci biir, du jar Saneex di taxaw foofu weere nga yow. Ndax yow taalibe nga, Baay Faal nga. Li nga defal nit jarul ngay taxaw naan ko yor nañ la suñu kër. Même boo ko yoroon 1000 ans ci sa biir kër, du yoon ngay taxaw di ko weer naan ko yor naa la 1000 ans ci suñu kër di la jox ndékk, añ ak reer, musoo fay. Loolu da nga doon def ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga baal ma nag. Parce que tu es mon frère, boo toogoon nag man face à face aussi, loolu li ma wax nii loolu laa lay wax. Di leen jéggalu rek, bëgg yéen ngeen waxtaane seen biir, ndax jamono fi mu toll dafa metti. Borom kër bu waree xëy joxe dépasse, fi mu nekk nii 5 litres diw mi ngi jar 8800. Diwlin rek 5 litres. Jën moom kilo jën 8000. Kon xam nga boo yóbboo 2000 marché baaxul. Xam naa dëkk bee metti rek moo tax. Te yow war ngaa ut sax yow séddale. Ndax dégg naa ay interview ñu di la gërëm. Ne da ngay defal nit ñi lu baax.
Kon Saneex ba pare nag bu coow lu jógee nga waxaat ko tamit.
Waaw, maanaam Saneex, non, Saneex dina ko bàyyi. Saneex c'est mon frère. Waaw, Saneex c'est mon frère. Loolu def fa juum rek wala xolum tàng. Maanaam erreur est humaine. Ndax li muy def ci nit ñi moo ëpp loolu te waxu ko. Saneex day dimbale ay nit. Damay dégg ay nit di ko seede. Kon tey bu demee ba juum ba wax, ñu comprendre ko rek te xam naa incha Allah dootu ko.
Pour évacuer question boobu noonu, xam nga artistes yi tamit parfois lu ji njaag du ñu wax ni ñooy njaag dans la mesure où Vieux Ba d'accord na ni fayu leen ci série Choix bi. Saneex tamit d'accord na ni fayul Vieux Ba ci Choix bi. Parce que dañoo amoon problème mu sponsor ba daye dañoo arrêté série bi. Lan moo tax artistes yi di nangu nga démarrer benn série dem ba ci digg ba di xaar sponsor pour fay say acteurs? Est-ce que gisoon nañu war di am habitude dégager budget fay lu mat, au moins ñu avance leen 80 % ci seeni kase?
Xanaa gisoo fi Café avec, adduna bi yëpp doon ko xaar. Gis nga fa Café avec? Xam naa fàtte woon nga ko, mais man fàttewu ma parce que film bu ma neex la. Dalay yee nga gis ci côté bi kii dem nii, côté bi ñu nangoo accepter jouer ay jeux yu métti yoo xam ne boo génnee sax nit ñi mën na la cee bàyyi, fekk yow meloo noonu. Matière bi ñu la jox rek la. Maanaam yenn saay aussi ñu am problème mu, xam nga bu njëkk ba Soleil Levant amutoon loolu. Amutoon problème sponsor. Sponsor moo yore affaire yëpp. Même lamb sponsor moo ko yore. Mais nag jamono bi fi mu toll nii ak théâtre ni mu bëree ñee léegi am na ay karma, am na kii nu mu bëri.
Infidèle ak yooyu.
Maanaam ak xaw ma un homme xaw ma nan marié. Waaw, loolu yooyu aussi gis nga dafa neexoon. Gars yi léegi foofu leen jëm parce que Lu muy gën a yàgg rek, ñoom ñuy gën a bàyyi. Xoolal Daaray Kocc ni mu fi meloon. Ah, gis nga Daaray Kocc wàcc na, ñoom Sanex ñoo ñëw lëmbe réew mi toj ko. Léegi yeneen ci lañu sponsor yi di dem rek. Am na ay théâtre yoo xam ne fi mu ne nii dañ leen di sponsorisé. Ñoom aussi itam nañu comprendre te ci seen biir. Te xam ne affaire yi ni mu demee woon ak léegi ni mu demee du benn. Ñuy muñalante, ah, compréhension da ci war a am.
Ak concurrent bi aussi.
Mais taxaw di weerante naan dañ ma fayul, mais bu ñu joxul Sanex xaalis, moom tamit mënu ko fay. Nañ bàyyi loolu xel. Ñoom seen biir nañ waxtaan, ñu lijjanti ko ndànk mën a am. Moo gën daal. Bëgguma ñuy génn ci média yi, nit ñi di leen xamal. Bëgguma loolu.
D'accord. Alors Mbodia Ndiaye, Mbodia Mbaye sa moroomu jigéen la, mais moom dafay si beneen wàll bi la nekk, maanaam dafay faral def ay vidéo di conseil jigéen ñi. Léegi nag wax ji day xaw a débord rek yooyu. Ba sax moom def na vidéo tey ba di jooy ni moom dafay bàyyi TikTok beeg ba bàyyi YouTube bi, ndax dafay dund lu metti, saaga yi, menaces yi, famem ba doomam sax nee na dañuy bëgg di xaroog yooyu. Loolu noo ko gisee?
Waaw, Mbodia Mbaye moom li muy def, boo bëggee dégg dëgg rek, neexul Selbé Ndom. Ma présenté wu Mbodia Mbaye, man la Selbé Ndom, taalibe Serigne Touba, xaritu Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, soppay Seydi Mouhamed Moustapha Sy, ki Yàlla yónni ci moom Jibril alayhi salaam le 28 septembre 1989, nekk alxames, le 29 septembre nekk vendredi. Bu ngeen ko xoolee di ngeen ko gis. Ki Cheikh Ahmada Tijani def cortège ñëw nuyu ko. Mbodia, ñun ñëpp ay jigéen lañu, nga baal ma nag, dañ ma cee laaj sans limite, yaa ma laaj de. Mais ni mu koy waxtaane mooy moom waroon naa sóoraale tey jii. Maanaam doomam yi buñ ko déggee ñu koy saaga dina leen metti. Ndax képp ku ëmb, xale yu ndaw yi am 16 ans sax xam nañ góor. Xam nañ nan lañ koy traité, parce que film yi xale yi di seetaan ñoo yàq xale yi. Kon yow boo choisir wax, bul dem côté boobu. Ñëpp xam nañ ne boo amee jëkkër di nga teg sa takk sa fer. Ñëpp xam nañ ne boo amee boo amee, non, ñëpp ko xam, ñëpp ko xam.
Mais am na ñu ko xamul nag de.
Amour kenn du ko jàngal kenn. Jëkkër ja la takk sax wala far walay doxaan dina la fóon, ah, dina la def moom nu ko neexee da la Waa jonge Non, fi mu ne mais dafa am manière bu koy Mbodia di waxee.
Mais moom jonge lay jàngal xale yu jigéen, jonge. Dafa bëri ñoo xam jonge wuñu nag, yaay booy.
Maanaam am ay doom. Man loolu su ma demoon ba di ko wax, day fekk du ma am doom, du ma am benn famille. Man maay jël samay responsabilité. Mais Mbodia ginnaaw dafa am doom, maa ngi koy jéggul nag. Waroon naa bañ a wax yooyu. Ndax bu demee, am na si ay xale yu réew yoo xam ne ndegam man miy wax làmb rek lañ may woo di ma daggal saaga ndey. Te sama yaay génn na àddina, sama baay génn na àddina. Billahi wallahi watallaahi, bu ma soñoon kenn du ma saaga. Moo tax may lancer appel ne képp koo xam ne xam nga ne jigéen na la jur rek, ëmb la rek, wasin la rek, ngir Yàlla nga bàyyi saaga. Danga koy sédd sa yaay. Nga xam ne boo saagaa nit rek, sa yaay nga saaga. Maanaam na bàyyi loolu te seet beneen émission bu muy def. Mbodia saf na xorom. Tagalam gi rafet na lool, jongo ma na. Mais émission yooyu moom ma sañoon, maanaam na indi leneen, nay yee xale yi. Ku am borom kër, dee ko tegal lekk, lalal sa torchon bu rafet.
Mais loolu rek doyul de, yaay booy.
An kay, doy na, doy na. Doy na.
Ah déet, moom li muy wax moom nee na nee na da ngay waaw, ay Ah, mais am na ñoo xam nag dégguñu jat nag, yaay booy.
Xam non, li muy wax li muy wax am na ñoo xam ne dinañ comprendre.
Te ay tubaab yi ñuul la.
Non, non, Loolu déedéet, loolu moom jarta wax.
Jarul wax ay fer ak yenn wax yeeg yooyu.
Xale bu 15 ans sax fi mu ne nii mën naa laa wax nan lay defee téye góor ba góor ga am yitte mat. Kon moom man daal côté boobu bugguma ko. Dama koy seetaan tuuti rek, mais après dama koy couper. Kon maanaam di ko encourager aussi, ne ko si méthode boobu na ko changer. Mbodia Mbaye, s'il te plaît, changer le côté boobu. Léegi nga indi leneen. Bu ko neexee muy jàngal xale yi. Ku am jëkkër, bu ñëwee tegal sa ndox mu tàng, raxasal tànkam ba mu set, jël tànk yi teg ci sa kaw, jël serviette.
Mbodia Mbaye romb na loolu, yaay.
Waaw, jël serviette màpp.
Romb na loolu di dem nag.
Maanaam say goro, soo leen may ndox sukkal, sa jëkkër booy may ndox sukkal. Sikkimam bu la neexee nga watal sa jëkkër sikkimam, bu la neexee nga daggal sa jëkkër ay weyam. Mais am na yenn wax yi boo demee ba ci biir, maanaam commentaire yi, nit ñi sax mën na la woo di la daggal saaga. Loolu moom Waaw, na am worma vraiment, man moo ma gënal.
Mu am worma daal wax.
Ndax àdduna fii àdduna la, ñëpp a xam lépp. Am na sax ñoo xam ne xam nañ sax loo xam ne Mbodia Mbaye xamu ko. Wala ñu ngeek ay feem yoo xam ne sax Mbodia Mbaye du ca yegg.
Xam naa loolu rek moo tax mu baal ma nag. C'est la première fois ma wax turam. Ah, dama koy seetaan. Waaw, damay gis yenn saa yi muy jooy. Mais tamit man ginnaaw laajoo ma ci, laajuñu ma ci woon rek. Du ma tëb tëb rek may taxaw di wax. Xëy na am na tamit loo xam ne man maa ngi koy wax te neexul ay nit. Kon maanaam toujours man damay sàmm ndax dama naqari dara, du may bëgg di tooñ. Na ma baal nag ndax yow yaa ma ci laaj. Soo ma ci laaj toon duma wax sama xalaat. C'est juste sama xalaat rek laaj laay.
D'accord, xalaatam la. Di leen fàttali Selbé Ndom la ñu seet si fii ci këram. Moom nag, comme ni ma koy waxee, partenaire la fii ci Sans Limites. Saa yu ñu ko soxlaa daf ñuy ubbil buntam. Du ñàkk dina fàttali numéro téléphone am yi nga xamante ni yéen a ko si bëgg a jot. Macha Allah, ndax la fi nekkoon nag ma ngi fi ba léegi. Archive yi léegi wane na ko. Ah d'accord. Alors bu ñu avancé tuuti, xam naa nag doo ci sawar a wax, mais nga cof ci. Dañu jékki-jékki gis benn audio, benn xale bu jigéen di wax kàddu yu ñaaw yoo xamante ni duñ ci sax jaaraat, mu koy wax suñu papa Gaston Mbengue. Voilà, ci li nga xamante ni da ko waxoon jëm ci Malick Gakou, ni Malick Gakou dafay liggéeyal président Macky Sall. Loolu est-ce que jar na audio yooyu noonu tamit?
Mais xale bu jigéen bi dafa war a xam leen Gaston Mbengue du moroomam. Bu fekkonte ne Gaston da cee wax lu ñaaw, ñu mën a condamner Gaston. Mais man déglu naa ko, xale bu jigéen moo ko doon xas, naan ko dangaa yowm doo góor, demal jëli ay médicament. Xale bu jigéen boobu moo xamadi. Moom mënul condamner fenn Gaston Mbengue, ndax nee na da fekk na ko ba tàyyi ci kër Malick Gakou. Te Malick Gakou sax daanaka kenn déggatu ko ci dara. Man boog déggatuma ko moom. Kon maanaam xale bu jigéen boobu na xam ne dafa am baay. Vraiment, bu fekkonte ne damaa dégg Gaston Mbengue wax dara loo xam ne ci mbirum digganteem la ak xale bu jigéen, ah, ñu mën a wax ne nag Gaston warta wax loolu. Wat ak fi mu toll ci réew mi, warta dem di jotek xale bu jigéen ba xale bu jigéen na mën koo audio nangam nangam. Mais Gaston da ko xamal ne ko yow ku bon nga, baaxuloo, n'est-ce pas? Loolu la ko wax.
Loolu la ko wax.
Xale bu jigéen ba nag moo ko doon xas nag. Moo ko doon xas rek naan ko fekk naa la ci Malick Gakou. Waaw, loolu de dégg naa ko. Di ko xas naan ko nekkatoo góor, affaire yooyu, jëndal xaw ma Viagra yooyu. Loolu daal dégg naa ko. Waaye bu fekkonte ne xale bu jigéen ba dafa jàpp Gaston, enregistré ko, di def ak moom naka su dul noonu, àdduna bi yëpp dinañ daw. Ñun yëpp dinañ jël ay yat dóor ko, parce que jëmmam wonewu ko daal. Waaw, loolu moom xam naa ko ci moom, waaw.
Mais aussi sax ñi ngi doon wax ni Malick Gakou da ko lancé benn sommation directe, mais Gaston nee na mi ngi koy xaar, mais également Gaston nee na Malick Gakou mi ngi koy woo téléphone, jëlu ko. Mais est-ce que nekkul tamit xale bu jigéen bi dafa nekk peut-être militante Malick Gakou, santi ni leader am dañu ko offensé, xëy na li ñu koy waxal wala li Gaston lu njort amul si moom, ndax Malick Gakou ku ne xam ne ne opposant la te mi ngi bëgg a yootu 2024 président.
Ah, xëy na man xam nga man fi mu ne nii, maanaam lu ma ci Yàlla wonul rek aw ma ca soxla. Su nekkoon damaa gis Malick Gakou di doon dara ci réew mi, dama koy wax.
Gisoo ko?
Déedéet. Dëgg Yàlla. Xam nga Selbé nag moom dafa neexut a faxas ci réew mi. Ndax dama di taalibe Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Yàlla di ma woon loo xam ne ñëwagut. Ndax ba Abdou Diouf di wàcc dama koo gis. Fekk maa ngi ci benn pantare. Di ko fay 700. Ki ma dëkkal, yal na ko Yàlla xare àjjana, dégg naa gaañu na temps yi après avant gàmmu gi. Moom laa dégg ñu ne gaañu na. Léegi bu jabaram moom moo woo ne ma jëkkëram génn àddina caam. Bi ma ko nee Abdou Diouf day wàcc, Ablaye Wade mooy toog, dana ma déedéet, Abdou Diouf mënta wàcc. Ma ne ko acca ñu dem ci. Gis naa Ablaye Wade ndax Yàlla boole na ma ak moom ñu nekk ci taatu géej. Man maa yëkkate pochette bu woddoon ci biir siwo weñ yi, génne ko ak ndox mi ne ko am. Dafa am lu mu doon xaar. Lu garaaw la lay wax nii. Mu ne ma déedéet. Ma ne ko gis naa ko mu gàddu kees di wàcc. Kees yooyu nag noonu laa ko gisee Macky Sall ak soxna Marième Faye Sall. Maanaam tey jii bu ma gisoon Malick Gakou wala Barthélémy Dias wala Ousmane Sonko wala keneen ak keneen, man dama koy wax ndax gis nga sama portable bi, Amérique lañ ma ko maye. Malick Gakou mayuma portable, Macky Sall mayuma portable, Karim Wade mayuma portable, keneen ak keneen. Benn Wally Seck daal la fi indi tonub ceeb ak suukar, meew. Man gor laa, lu ma waay defal dama koy bàyyi. Ah, kon maanaam tey jii affaire leader yi dañoo bëri ay bagages ci seen biir. Kenn ku ne mën naa wax kenn te mën nañoo bokk sax ñoom seen bopp reer.
Nekk restaurant reer war a kenn invité kenn. Moo tax maanaam wàllu leader yi, man bu ñu xuloowee sax du ma dugg seen biir.
Justement, Wally Seck bi nga tudd muy sa doom, fa la ñuy daanelee waxtaan bi. Xam nañu dafa posoon di noppalu ginnaaw bi mu ñëwee ci dîner de gala Fosega bi, Fosega fi nga xamante ni moom mooy King Fahd Palace. Gis nga ni mu yëngoo, waaye nag laataa loolu nag bàyyi ji nag dafa yëngal réew mi, muy borom wàccal ci suuf, Kéba Seck. Kéba Seck, doole bi mu am nii avant Wally di, waaw, ba léegi sax doole baa ngi fi, noo ko gisee? Mais matto nga de lu xew?
Dama xam ne man mii Selbé Ndom, stand by bii Wally Seck def, dama ko waxoon. Ndax nee naa leen dama gis Wally Seck ak nit ñi ñëpp nekk ci suuf, moom kese moo nekk ci kaw. Gis nga weñu baas yi fu gudd la nga xam ne da ngay def nii di ko xool, benn moom kese moo nekk ci kaw. Ñu naan day daanu. Gis naa ki tey ñoo xam ne tey su ma leen waxoon ñu ngi doon xaar Wally Seck daanu, ay tur, ay doomu aadama yu ma remarqué, xam leen, xam seen tur. Ñoom ñëpp ñu taxaw ne tekk di xool Wally Seck daanu. Wally Seck moo wëndeelul boppam.
Ñu ko jege la wala?
Non, du ci côté, beneen côté la. Naan ni di wàcc ba wàcce boppam suuf. Moo tax ma ne Wally day stand by. Maanaam wàllu këram na rey benn gàtt, def ko ñaari bool. Bool bu mag bi day génn ci biti. Te këram war naa am lum ci def, maanaam surveillance, nga xam ne cambal cambal du fa am. Man Selbé maa wax loolu. Te Wally Seck bu ma déggee dina xam ne man dëgg laay wax. Ndax man liggéey naa, tubaarikàlla, yóbbu naa sama bopp Màkk 2013, demaat naa Màkk 2014. Kër gi lu muy xanta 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 maa ko moom.
Ah, kër gi na xantul yaay.
Waaw, lebu ma ko, ñaanu ma ko, Macky Sall mayu ma, keneen ak keneen mayu ma. Dina xam ne Yàlla moo def ma bëgg ko, ndax man bëgguma ñuy xeex doomu aadama. Moo tax ma bëgg Wally Seck lool, bëgg meew ma ko. Léegi nag stand by bi, ah, ci la gars yi profito rek.
Gars yi bàyyam ngay bëgg wax.
Ay, xaw ma de. Ah, wàccal ci suuf.
Waaw.
Wally yéegal ci kaw.
Déedéet, instant kay Kéba moo wàcc.
Waaye yow léegi yow, stand by bi mu ñëwee, soirée Foseka ba, lu ngeen ci wax?
Waaw, mais loolu xam
Demoon nga Foseka, ma ne dama ko seetaan kontaan. Tubaarikàlla.
Waaw, du ñu wax ci wàccal ci suuf d'abord. Kéba Seck lu mu lëmbee réew mi nii, noo ko gis?
Kéba dama ko mere ndax dafa waxoon Wally amul kilifa. Moo tax man.
Ah, yaay boo yaay.
Non, damay waaw, dëgg la, mbiru famille la, waaye man am naa sama droit bopp, maa moom sama xol.
mbiru famille la nag de, ñoom ñoo bokk Ah,
Maa moom sama xol te Wally moo ci nekk. Kenn mënta tëgg lu ma saf ku dul Wally Seck. Tubaarikàlla, Faramareen boobu moo ma neex da j'assume mes responsabilités. J'assume.
Moo tax wàccal
Lan nga wax ci Foseka bi? Lan la ngay wax ci Foseka bi?
Non, toj na.
Boo tegal boo ma tegaloon Léegi léegi musique Wally Seck, léegi ma jóg feccal la ko.
Ak Vogue bi tamit toj na. Kéba.
Yow bàyyi ko.
Ah, mais Kéba wàccal suuf, mairie sax ñu ngi koy challenge.
Waa léegi ma ne.
Waaw.
Stand by bi jeex na.
Waaw, bu ñëwaatee.
Wally tëgg na Foseka.
Waaw, tëgg Vogue.
Ah.
Waaw.
Ci ëllëg sa mu tëggu Vogue.
Waaw.
Ba jonko naan ni tànk yi.
Waaw.
Waaye yow.
Léegi.
The king.
Kon léegi Kéba day dem toogaat wàccaat ci suuf. Ah, Kéba mi ngi waajal tournée internationale. En tout cas kontaan la ñu am. Lan ngay daanee la waxtaan bi? Ndax macha Allah, ñun moom mbégte la ñu am saa yu ñu la seet see.
Waaw, maa ngi jéggalu nag, maa ngi jéggalu gaay yi.
Sa lu rafet li ku la ko ñawal.
Waaw, lii de maa ko jëndoon, dem gàmmu jee ko rek, jàppale ko Serigne Moustapha Sy.
Macha Allah.
Ayyadahullah wa nasaruhu. Bu ma sañoon Tiwaawoon kay, tubaarikàlla, mbubu or laay sol wala jamaa, ndax sëñ Moustapha Sy da di ku baax. Lu mu def dina ma invité, boole na ma ci njabootam, macha Allah. Bëgg na ma. Lii nag moom xam nga rek dafa ànd ak àddina. Noonu la di wax doomu aadama yi. Ah, nañu wax laa ilaha illallah, fa am solo, nañ delloo suñu bopp ci Yàlla, ndax léegi réew mi yàqu na. Góor ñi ñu ngi ànd ak moroomu seen moroomu góor mu gën a fés. Waxkatu lu ñaaw li nga xam ne amul dara lu traité kaa. Te lu tax mënuñoo traité seen kaawu yaay, wala ñu traité seen kaawu baay, wala ñu traité seen kaawu bopp? Ña ñuy wax ne dañuy joxe seen bopp, maanaam ñoom ndax bañ juddoo ba tey ndax mës nañoo mënuñoo waat ne demuñu tëdd ak jigéen joo xam ne takkuñu ko. Pourtant loolu kaa la de.
Ku wax lii wax lee kay.
Loolu kaa la de. Lu tax ñoom traité wuñ seen kaa? Ah, lu moo tax ñoom traité wuñ seen kaa? Mais ñoom dañoo war a traité seen kaa. Waaye nekk diw Selbé cagala, Selbé tëdd naa kii, Selbé tëdd naa kee. Waaye ñoom si seen bopp nañu génne nañu tëddal.
Lu tax ñuy lijjanti affaire Selbé wala ñuy lijjanti affaire keneen? Ndax ñoom mën nañoo dóor seen loxo ci kaamil ne ndax seen koy yooyu, ndax demul ci beneen jigéen boo xam ne ñaata jigéen la ñu tëddal yoo xam ne takkuñu leen. Xam nga Sénégal nañu wax dëgg gi. Bàyyi leen kaa yi am ngeen kaa. Seet leen seen diggante ak Yàlla, sinon ëllëg yow man xëyam suñu borom dina génne télévision bi, génne kaa yi de, te foofu lay gën a méttee.
Mais yaay bi, foo mujjee ak Bambali? Foo mujjee ak Bambali?
Non, Bambali du Bambali de, keneen moom moo woon Ab sëriñ boo xam ne tekkiwul dara.
Coow li daal. Kala?
Waaye sama gàddu kor ba mu ko woowee dafa jënd galaas. Sama chauffeur bi ne ko jox ñu sa localisation, mu jënd galaas.
Yaay.
Muccagul ci man de.
Ban sëriñ Day feeñ ci télé bi.
Non, kooku xam naa ab nouveauté la rek. Commencé naan ma Bambali. Yow commencé.
Maa ko
Ma ne ko yow toppal ba mu tudd ci Baye Ndiaye. Ma ne ko yow toppal fële nga naan ma Baye Ndiaye. Xam nga faaw ñu bàyyi tooñ. Gis nga ay ñoo xam ne tekkuñ dara, da nga leen yemale sa place. Ma réew mi dama cee bokk, ndax président Macky Sall daf maa xam bu baax. En 2009 laa ko wër ba gis ko ci laayeen gii, ne ko yow yaay topp ci Ablaye Wade.
Jumaay, côté jumaay laayeen.
Jumaay laayeen ci boppam. Mu xulli ma bët yi, téye sama ñaar loxo ba mu dëgër. Ne ma yow la kan? Ma ne ko man la Selbé Ndom. Man fii billahi wallahi wa tallahi, Yàlla moo ne laa tamshu fil ardi marahan. Bul tiitaru du dox sama suuf si, te bu dul woon loolu damay dox naan.
Di faxasu.
Maa fi def the queen.
The queen.
Waaw.
Désormais. Mais kontaan nañ de si waxtaan bi.
Na Yàlla wàcc jàmm ci réew mi. Te la nouvelle génération, ngeen bëgg seen bakken. Bu leen benn leader yóbbu ba ñu leen di rey. Leader yëpp nag, kenn ku ci nekk mi ngi dugal ay doomam ci biir këram. Imagineel man ma am ñaari doom wala ma am ñeenti doom, bu doon 10 doom laa am sax, bu ma sañoon kenn ku ci nekk dina tekki. Kii ñëw toog mama, kii toog mama, kii maanaan ko bësal ma samay tànk, dafa neex. Mais leader yi dañuy jël seeni doom dugal ci seeni biir kër. Yéen ñi nga xam ne seeni baay nekkul leader, dem leen liggéeyi. Su ngeen amee maçon jël leen, su ngeen amee menuisier jël leen, menuisier métallique jël leen, bitigu mbagg maanaam jaay ay mouchoir sax jël leen. Te ngeen ba ne topp ñi nga xam ne dañ leen di reelu. Ñaata doomu aadama ñoo fi dee? Toujours di leen jox waa université, maa ngi leen di ziyaare, ngeen jàng bu baax. Ndax président mën na fa génn, ministre, lépp yeneen yaakaari réew mi. Di wax xale yëpp laa wax, ñu góor ñeeg ñu jigéen ñëpp samay doom lañu. Bu ma sañoon jàmm rek mooy am ci Sénégal. Bu dara xew ba ngeen di génn naan da ngeen di xeexal nit koo xam ne bu doonee président du la fat. Maa ngi ni doon topp président Macky Sall, di jaay ay carte APR 100 francs, di jël sa identité di ko recopier, te waa mi ngi nii ba mu doonee président ba tey recevoir uma, joxuma dara, yóbbuwuma Màkka, jëndalu ma oto, kalandoo laay dugg. Man du ma jënd oto di dawal sama doom bu góor di taxawaalu. Sama doom laa jëndal oto, te bu ma amaatee it mën naa jëndal sama bopp oto. Kon faaw ñu góor góorlu, gën a ànd ak Yàlla, fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngeen fonk waajur yi, te ngeen bàyyi saaga yi ngir Yàlla ak yonent bi.
Ngir Yàlla yonent bi. Loolu la daane di suñu yaay Selbé Ndom, la grande voyante, the queen désormais. Gars yi da leen wax the queen. Ah, archive yaa ngi nii da koy wane, ah, depuis 2010 ba léegi ak li mu wax ci làmb ji ak politique bi. Mu nekkoon Basir ci caméra bi ak réalisation bi, nekkoon Basir ci montage bi, nekkoon Babacar ci coordination bi, nekkoon Ousin ci présentation bi. Jaajëf.